Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax ci seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu actualité rek, rawatina ci làmb ak lépp lu mu doon munti doon rek, ñi leen di ziaral bu baax a baax a baax, di leen wax na ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi, di aimer vidéo yi, di commenter, di partager. Comme nag ni leen koy faral di toppalee nag ci wàllu actualité, moo xam làmb la wala lu munti doon, di leen dem dugg ci ruq-ruqaan yi, loqati leen, moo xam ne mbër la, moo xam entraîneur la, moo xam ki nga xam ne préparateur mbër la, waaye ñi nga xam ne tamit dañuy ñaan tamit, ñun ñëpp ci làmb lañ bokk, kenn mënul dem bàyyi moroomam. Waaye nag tey maa ngi toog ak ki nga xam ne kilifa la, ku ko xam tamit xam nga ko ci wàllu làmb ji, waaye tamit di ci yëngu ci wàllu ñaan, waaye tamit nekk ki nga xam ne tamit ku xam la ci wàllu làmb. Xam naa dañ koy dalal rek, mu ngi tudd Serigne Mbaye Diouf, ah borom keppaar gi, comme ni nga di nga gars yi di waxee, dëkk fii ci Yëmbal. Xam naa dañ koy bàyyi mu présenté wu rek mbokk internet yi seetaan. Sëriñ bi, nuyu na la, ziar la.
Auzu billahi mina seytaani rajim, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, di la jaajëfalaat.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu lay ziar bu baax rek, ñu fekk la fii nga xam ne mooy Yëmbal, fii ci nga xam ne mën nañu wax ne dispensaire Yëmbal nga dëkkee, en face, derrière école Yëmbal bi. Ginnaaw bi nga présenté woo pare, ñu dugg ci wàllu actualité, waaye dañuy njëkkee ci wàllu ñaan, ndax gis nañ sëriñ si làmb ji bëri nañ trop. Waaw, gis nañ saafara yeeg yenn bagage yu bëri yi ñu indi ci làmb ji. Loo ñu si mën a wax ci làmb ji nga xam ne gis nañ sëriñ si bëri nañ ci trop?
Waaw, làmb ji sëriñ si bari nañ ci lool, wax nga dëgg, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def lu baax, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni bii nii daal, man yaakaar naa ni soo bis rek la ñuy def quoi, vraiment.
Loolu am na ci làmb ji.
Waaw, am na ñoo xam ne soo bis rek la ñuy def de.
Damay dégg faral di dégg li wax la ñu naan ñii ay courtier lañ, ñii ay lii lañ, ay laa. Kon loolu noonu da nga koy dëggal?
Waaw, dama koy dëggal. Bu ma sañoon a tudd ay tur, dinaa la wax ay nit ñu xam fii ñoo xamante ni bii nii ay courtier lañ, bu ñu wootewul téléphone duñ liggéey, bu ma sañoon a tudd tur.
Kon bari yow am na ñu lay woo.
Man léeg-léeg nit woo ma, am na ci ñoo xamante ni bii sax damay toog ci kaw tribune bi stade, léeg-léeg ñu nekk ci suuf di liggéey ak mbër, li ñuy liggéey ak mbër mi ci man lay jóge di ñëw ci ñoom.
Te kenn xamu ko.
Kenn xamu ko.
La moo waral loolu tamit? Yow nga nekk borom xam-xam ba pare fësaloo ko, wane woo ko fenn tamit.
Maanaam comme loolu noonu, li ko waral moom mooy comme man damay wax ma ni sama famille ñoom ñoo ma tënkoon ci lu bari, moom moo tax bugguma woon di génn di def yenn yi. Waaye damaa dem ba benn instant ma xam ne lii nii kat jot na, moom moo tax ma génn pour ñëpp ñëpp xam ma.
Ndax ci comme da ngaa ñëw pour ñëpp xam la, ndax sëriñ bi tey jii ci wàllu ñaan, yan secret nga ñu si mën a baaxee?
Maanaam comme tey jii nii.
Ci wàllu lasaraar, parce que lasaraar bi bëri na ñu ci yëngu ñoo xam ne ñii xam nañ dayoo bi, ñii ñeneen ñi xamuñu dayoo bi.
Waaw, am na ñoo xamante ni bii dañuy yëngu ci lasaraar mais xamuñu lan mooy lasaraar. Mooy comme li olof yi naan, maanaam mbir mu xew mu nekk rek day am ñenn ñoo xamante ni bii dañuy jug ànd ak mbir moomu noonu, c'est xamuñu ci li ñuy def dara. Léeg-léeg damay wax, damay comme ñenn, léeg-léeg ma tooñ benn nit wala sama benn booyu mbër woo ma, ma ni ko seen sëriñu mocc ko ci bopp yi ngeen di jël, bàyyi leen leen. Ngeen dem ci. Am na ñoo xamante ni bii mënuñoo mocc bopp sax, Yàlla xam na ko.
Mocc bopp ni mu yombee.
Yo mocc bopp ak ni mu yombee, am na ñoo xam ne mënuñu ko, c'est dañuy dem ci ay kii yu mag. Naal.
Loolu nan la ko gars yi mëne di jël engagement, nit yëkkati ay millions jox la, nga ñëw indi ko ci làmb ci, te yow mu leen lay amoo secret bu boo ko mën a ñaanal?
Ñeme Yàlla, ci ñeme Yàlla képp lañ ko teg. Waaw, ci ñeme Yàlla képp lañ ko teg. Am léeg-léeg day am ñeen ñoo xam dañ doon am ñeneen ñu leen di deey ñuy def muy baax. Léegi dañuy dem ba xaalis ba bari, ñooñu doon leen dee dootuñu bëgg a dem ci ñoom, dañuy bëgg a jël xaalis bi yëpp moomal ko seen bopp. La ca kooku moomoon dootuñu ko jox, moom moo waral naxaate gi.
Ndax yow tey instant yi toll nii, li ko indiloon mbër ne la ngemb ko pour nga yóbbu ko arène nationale, ndax ñi mel nga kaa ngemb?
Incha Allahu rabbi, man am na comme bugg man bu ma dee génn pour demaat arène nationale, dem koo xamante ni bi dama fay dem sax, buggumaa dem ci, buggumaa ànd ak mbër moo xamante ni bi dafa nekk ci dynamique de victoire. Damaa bëgg a jël mbër moo xamante ni bii dafa nekk ci ay tolof tolof, ma ànd ak moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li Yàlla may woon bu ko nanguwul loolu noonu, ma génnee ko ci loolu ba ñëpp teg seen bët.
Xam naa ne comme mbër yi nga xam ne ñu ngi ci saako yi, loolu war nañ kaa dégg mën a.
Waaw, man ñooñu laa soxla, ñooñu laa soxla. Am na ci kenn koo xam ne su ma ko soñoon di cité, man kooku man maa ko bëggal sama bopp. Kooku maa ngi moom bu ñëwoon, maa ngi moom ñu liggéey loolu noonu, dama ko koy may gratuit pour mu gën ci jafe-jafe yi mu nekk, waaw.
Boobu Ba soriwu fi?
Ah, xaw naa sori tuuti ndax côté Pikine la nekk.
Côté Pikine la nekkee. Mënoo tudd tur?
Non, xam nga tudd tur gi day xaw a doy waar. Waaw, waaye bu ma soñoon tudd turam, damay tudd turam nit ñi dégg ko. Ndax kooku man du maanaam du cadre man damay ñaan moo tax lii wala lii, mais man kooku man maa ko bëggal sama bopp.
Kon da ngaa gis secret bi nga xam ne moo ko war a defar.
C'est bu duggee ci làmb ay kapp ay affaire yu ndaw lu matul 750 wala 1000 francs moom mooy teema am ndam.
Moom mooy gagné combat am.
Wallahi moo gën a neex a ñaanal ci mbër yi jamono bii, moo ëpp, moo gën a bari ay defet ci mbër yi.
Moo ëpp defet.
Maa la ko wax.
Ki ngay wax nii dafa mel ne xam naa xaw naa kaa njottu nag.
Ah.
Xaw naa kaa njottu.
Kon Yàlla baax na.
Mu dëkk Pikine.
Ah, kon Yàlla baax na.
Ma njottu koo xam ne toll nii mën nañu wax ne bu ëppul defet ci làmb ji tamit xaw na kaa jege.
Yàlla xam na ko ni kooku bu dee ni kama lay wax la, moom moo gën a neex a ñaanal ci mbër yi.
Ndeysaan, kon kooku war na laa dégg.
Moom moo gën a neex a ñaanal ci mbër yi.
Yaakaar naa maa ngay numéro te maa ngay contact am.
Ah, man daal waxuma la kenn, waaye côté boobu la dëkk, mais kooku noonu moo gën a neex a ñaanal ci mbër yi.
Ndeysaan. Waaye ñu ñëw ci làmb yi nga xam ne xaw naa yàqu ci diggante comme lu mel ni Reug Reug ak Boy Niang. Gis nañ jékki-jékki gis nañ médical duggoon. Ndax jàpp nga ne médical dafa am wala Boy Niang dañ koo jekku wala?
Non, man làmb jooju du ma ci wax jekku. Waaye ay fan ci ginnaaw avant médical bi di dugg, am na sama benn mbokkum taalibe bu ma waxtaanal, mu may wax làmb ji naan maan Reug Reug day daan.
Reug Reug day daan.
Waaw, ma ni ko est-ce que xool nga làmb ji ba xam dina am ba pare balaa Reug Reug di daan? Waaw, mu ni ma looy wax nii? Ma ni ko làmb ji da ngaa war a xool ba xam dina am ba pare balaa Reug Reug di daan.
Kon yow gis nga ne combat bi du am?
Wallahi. Am na benn Modou Lo Ama Baldé, seen premier combat bi yàqu. Dama toog maag sam benn waay ñu koy seetaan. Mu naan maan combat bi nii, combat bi nii. Ma ni ko combat bii nii ci date bi ñu ko jàpp, am na benn sarax bu ci promoteur bi war a génnee, bu ko ci génneewul làmb ji du am.
Kon promoteur yi ni mbër yi jógee di dem di xooli adversaire bi ba xam baax na wala baaxul, kon promoteur yi noonu la war a jógee xool date bi ñuy jël.
Bu Bu baax, promoteur yi dañoo war di jóg di xool date yi war ba xam baax na wala baaxul.
baax na wala baaxul.
Même seen jouru làmb dañ cee war di def ay ñaan pour ay sarax, pour bu làmb ji mbër yi ñu tëgg, bu mbër yi amee supporter stade bi fees, bu mbër yi amul supporter stade bi fees.
Kon loolu am na.
Maa la ko wax.
Ci làmb.
Am na ci ñoo xamante ni bii nii seen ay journée, bu mbër yi amee supporter làmb ji dina fees, bu mbër yi amul supporter làmb ji dina fees.
Ndax bayre bi day bëri. Day ñëw
Bayre waaw, bayre, waaw, ñaan nga mooy bari ca journée ba.
Kon daal yow daal gisoon nga combat boobu du woon am.
Waaw, combat bu gisoon naa ko bu yàgg ni du woon am.
Kon yow gisoo woon, kon gisoo woon tamit am na kenn ku jekku moroomam ba tax combat bi mu.
Non, waaw, am na ci am jekku xaw na cee am, mais du 100 % comme ni ko nit ñi yaakaaree ni kenn ki dañ koo jekku moo tax mu bañ a bëre làmb ji. Déedéet, du 100 % lañ ko jekku.
Dëgg la, waaye ñi gis tamit am na làmb ji nga xam ne amoon na fi démb, doon dox ci diggante Mor Kankang ak Diop 2. Ndax combat boobu mu ngi ñu see ñëwal, ndax gàllaaj feeñ na fa à 100 % wala feeñu fa?
Non, làmb jooju dama cee bëgg a def code.
Dañ cee bëgg a def code.
Ah, làmb jooju dama cee bëgg a def code.
Loolu tamit dina la ko nangul. Ñu gis tamit am na bis a ngi ñëw le 25 décembre, nekk ci combat bi nga xam ne combat la bu danger, di dox ci diggante Bulldozer ki nga xam ne mooy Giro Seras. Combat boobu tamit lan mooy ci loo ci gis ak lan mooy sa analyse?
Waaw, ay am na beneen sarax boo xamante ni bii tamit ci ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom suñ ma woowoon ma wax leen sarax bi nga xamante ni bii dina yombal làmb ji lool ci kàttanu Yàlla.
Ci kooku am ndam ci combat bi.
Waaw.
Kon daal combat boobu gisoo daal kenn pour l'instant ni kenn jekku na morom bi wala dafay balancé wu rek?
Non, làmb jooju am na fu jekku gi féete, waaye xam nga man comme li may wax léeg-léeg, làmb joo xamante ni bii fayuñu ma ci, waxloowuñ ma ci, dama ci dul bëgg a sori. Mais am na ci koo xamante ni bii nii kooku noonu ci moom la, moom moo gën a jekk pour amu am ndam.
Pour mu jekk mu gën a am ndam. Loolu xëy na ñaari mbër yi buñ seetaanee vidéo yi, ndax yaakaar naa ne ñu ngi topp seen bi. Ñoom ñaari mbër yëpp ku ci nekk yaa ngi suivre seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Xëy na ku ci seetaan vidéo bi dina jël sa numéro woo la, wax la lan mooy sarax bi. Ndax bu la wooyee ne la sarax bi ma bëgg a bi ma war a génne, ndax ni nga ko baaxee.
Sarax bi ku ma ci woo ci ñoom ñaar ni ma sarax bi lan la, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ma jox la ko.
Ñu gis tamit bu ñu jógee ci le 25 décembre, am na yeneen lamb yu ñëw. Le 29 décembre mi ngi ñëw, diggante ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior, nekk doomu Yëmbal, wala day ki nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor tamit. Combat boobu tamit noo ko gisee?
Waaw, combat boobu ni ma ko gisee mooy combat boobu sama làmb la man.
Sa lamb la.
Waaw.
Daa am ko ciy liggéeyal.
Waaw, ndax Alioune Seye Junior damay wax sequma ak moom pour wàllum ñaan. Dafa nekk sama nit depuis avant dara di xew, dafa nekk sama nit. Kon lu mu dugg lu nekk dama ciy dugg bu baax a baax a baax a baax, incha Allahu rabbi taala.
Bu jour booba buñ ñëwee arène nationale, dinañ xam ne lii nii kat, kii doon ñëw ak kii ñëw tey am na différence tuuti, incha Allah.
Kon moom li mu doon wax ne xam na saraxu waa Ngor, da nga koy dëggal.
Bu baax. Ah, waa Ngor a gën a neex a daan ci làmb ji di.
Feugeula bu Ngor ci signature ba xam naa seen sarax, ndax bu fi avant muy jël Siteu bu Feugeula bu Ngor, ci Siteu bu Ngor la jógee.
Saraxu waa Ngor matul 3500.
Matul 3500.
Déedéet.
Sëriñ bi, yombal yombal nga ko de.
Non, maanaam comme dafa am daf ci loolu, dafa am ci ay tund. Dafa am tund yoo xamante ni bii maanaam sëriñ si fay dem ñoom ñooy nax nit ñi rek, mais tund woowu noonu, kootu tund bi ngay régler rek, bàyyi mbër mi fële. Ñoom ñëpp ku ci génn journée boobu day daanu.
Day daanu ci journée boobu.
Waaw, ku ci génn ci journée boobu noonu, ci tund boobu day daanu. Boo génnee sarax boobu noonu, génnee ko ni nga ko war a génnee. Comme tey jii saraxu Yëmbal nga génnee woon ko. Dimanche waa Yëmbal di bëre ji, trois mbëri Yëmbal bu ndee bëre ji, trois yëpp mën nañoo ñàkk.
Loolu day faral di am, ndax démb tamit gis nañ ko démb ci journée démb bi, gis nañ ñetti lu mat ñetti mbëru Yëmbal démb ñu ngi doon.
Voilà.
Kenn amu ci ndam.
Kon loolu noonu lu amul confirmation baaxul. C'est loolu noonu nit ñi moom maanaam comme damay wax ni sëriñ si balaa ñuy xoolal mbër yi, nañuy xool journée yi ak fi mbër mi dëkkee ba pare. Loolu noonu tamit daf da cee jar du kii bu baax.
Ndeysaan, di fàttali ki mbokk internet yi rek numéro téléphone bi nga xam ne moom mooy Serigne Mbaye Diouf, mu nga woote ci 78 315 84 98, 78 315 84 98. Boo ci wootee rek ni nga jokkoo Cheikh bi, wala nga woote ci 76 793 51 21, 76 793 51 21. Mu ngi fii ci Yëmbal nag, nekk arrêt ki nga xam ne mooy dispensaire yu Yëmbal rek. Boo fa wàccee, foo woote rek di nga jot Cheikh bi. Cheikh bi, ñu gis le premier janvier nekk journée bu mag, journée Gaston Production, waaye ay grand champion war cee bëri. Ke ki ku ci mel ni ki nga xam ne mooy général bu Malika, bu war a jógee fii ci Malika wala day def Forza bu Fass. Combat boobu loo ñu sa mën a wax?
Journée boobu noonu la 31 ci 5 heures.
Voilà.
Ku ma woo, ma wax la journée bi, làmb yëpp ni muy demee.
Kon le 31.
Ci 5 heures.
Bu ma neexee mën naa fee ñëwaat ni sama caméra.
Boo fi ñëwaatee indi sa caméra, ma wax la làmb, waxuma la benn làmb, waxuma la ñaar de, ma wax la journée bi yëpp ni muy demee, incha Allahu rabbi, nga téye journée bi yëpp, premier combat ba ca 10e combat ba ni moom mooy grand combat bi.
Sëriñ bi, am nga fit de.
Du fit de.
Ah.
Maanaam Maanaam lu ñu seet la ba gis ko ak loo xamante ni bii dañ koo jàng ba mu nekk ci ñun.
loo seet la ba gis ko.
Ndaxte ay fan ci ginnaaw génnoon nañ fii di Yëmbal, am fuñ demoon dem bu sori, bañ dee dem leneen moo ñu yëkkati woon. Waaye dafa am ay kilifa yu baax yuñ taseel ñu delluwaat leen Sénégal, ngeen delluwaat Yëmbal ga ngeen dëkkoon, ngeen toog fa, ngeen dimbali fa jaam Yàlla yi. Moom moo ñu indiwaat Yëmbal. Loolu noonu moom moo ñu indiwaat Yëmbal. Waaye kon jamono bii nii ci leneen la ñu doon fekk.
Le premier janvier daal, loolu daal nga ci mën a wax.
Le 31.
31.
Ci 5 heures. Ku ma woo ma wax la lu dul deñ, wala ku ma dékk micro ma wax la lu dul deñ, premier combat ba ci grand combat bi.
Kon kooku xam naa exclusivité mën nañ ko xaar ci seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Tey comme tamit comme niñ ci ñu xóotee ci wàllu actualité rek, dañuy dugg ci wàllu ñaan. Wàllu ñaan, secret ñaan ci li nga xam ne moom mooy feebar yi nga xam ne sonal na doomu aadama yi, lu ci mel ni ndoxum siti. Ndax loolu tey jii ku ci ñëwoon tey ci am nga saafara boo ko mën a saafara?
Ndoxum siti, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, boo ñëwee bu ñu la joxee traitement bi, dañ koy dindi ci un mois, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Un mois nga dindi ndoxum siti.
Un mois ma dindi, da ngay tee sa xaalis. Ku ñëw pour faju ci, am na yenn yoo xamante ni bii soo ñëwee ci Serigne Mbaye Diouf di ko faju si, teel sa xaalis ba ma faj la ba mu tane nga fay. Bu tanewul, jëlaatal sa xaalis yóbbu. Xanaa loolu wóor na.
Loolu leer na.
Loolu leer na.
Waaye comme bu ñu génnee ci ndoxum siti, gis nañ ni feebar yi nga xam ne sonal muy hémorroïde tamit bokk na ci li nga xam ne moo gën a sonal tamit doomu aadama yi. Ndax loolu tamit am nga ci saafara?
Incha Allahu rabbi, hémorroïde tamit dañ comme li ma la wax léegi ci ndoxum siti, loolu laa lay wax ci hémorroïde. Hémorroïde tamit dañ koy saafara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moom tamit dañ koy saafara ci 40 jours.
40 jours.
Waaw, mu set wecc ci yow, mu deñ ba jeex ci yow.
Kon sama classe yi war nañoo ñëw ci yow. Kon ñi nga xam ne dañ koy yor di doxantoog moom.
Ku ci ñëw ci man daal, ñu waxtaan ba juboo, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci 40 jours ñu dindil la ko ba mu set.
Waaye buñ jógee foofu dañuy dem ci li nga xam ne xëy na mën nañu wax ne moo gën a sonal Sénégal, mooy ngóora.
Waaw, góor a sonal na Sénégal. Sénégal jamono yi toll nii, internet bi sax mën naa ne boo tourné sax.
Lu amul.
Image booy seetaan sax, ah, boo poussé TikTok, boo poussé poussé di nga gis kuy jaay garabu ngóora.
Ndeysaan.
Mel ni soxla nañ ko trop de.
Soxla nañ ko trop, góor dëgër a ngi nii.
Góor dëgër.
Maa la ko wax, góor dëgër a ngi nii.
Baaru bii moom mooy daj dëpp gi.
Kii mooy daj dëpp gi, góor dëgër a ngi nii.
Baax a baax a baax.
Kii am na ci, waxuma la man, mais am na ñenn ñu koy jaay fii Sénégal ñoo xamante ni bii góor dëgër gii lañ koy lañuy lañ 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 leen di defaral, ñu koy tudde nu leen neex.
Ah, ñi changé tur bi.
Ñuy changé tur bi, di ko tudde ñu leen neex. Góor dëgër gii bari na fii ci dëkk bi.
Te yaa koy defar?
Yàlla xam na ko. Fii ci ñun lay jógee, ñu koy jël di ko yóbbu, di changé tur bi, di ko tudde nu leen neex. Am naa ci lu mat juróomi tur wala juróom benn ba juróom-ñaari tur yoo xamante ni bii nii lii ma ni moom mooy góor dëgër, moom laa leen di jox, ñu changé tur wi di ko tuddee neneen.
Kon daal gars yi daal, yooyu daal am na ci dëkk bi kon.
Li am ci dëkk bi la, boo ko waxoon bu subaa boo génnee ñu ni kii daa dof.
Kon daal góor dëgër moom moo nekk noonu.
Góor dëgër a ngi nii daal. Kii daal mooy góor dëgër.
Kon gars yi nañ.
Képp koo xamante ni bii nii daal da nga am problème ci ngóore, nga ñëw ñu jëflante ci kàttanu Yàlla. Loolu noonu ci kàttanu Yàlla xam naa ne di nga ne ma, waaye nag lenn dama ko ciy wax léeg-léeg ci góor dëgër. Su ma sañoon ñi koy jënd si man, célibataire du ko jënd si.
Célibataire du ko jënd.
Waaw.
Sama classe yi.
Waaw, koo xamante ni bii tamit sa ngóore dafa nekk ci 50, bu ma sañoon doo ko jënd si. Damaa bëgg ki nga xamante ni bii moom moo koy jënd, moom moo koy jël si man, mu dem ba 10 perte 90, wala mu dem ba 20 perte 80, nga ñëw ma jox la ko. Nga demaat ci 200.
La ilaha illallah. Kon daal gars yi mën nañoo woote si numéro téléphone boobu di affiché ci baaru écran bi. Buñ ci wootee rek, yow ni nga leen wax garab gi lépp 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 ni nga koy defee.
Waaw, garab gi ku ma ci woor, ku ma ci dégganteel pour nga bëgg ko ak yeneen garab yi ñu ci wax ci mooy wàllum ndoxum cité ak yooyu, ku ma ci woo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu waxtaanee ba juboo, ma dindil la ko ci li ma wax, incha Allah.
Dafa am, bala ngaa tëj, dafa am loo xam ne ma la ko waroon laaj te laaju ma la ko, mooy lu ci mel ni wàllu seet. Sëriñ bi, seet bëri na trop ci dëkk bi. Ndax am nga ci secret boo ñu mën a wax, seet bu leer?
Seet am na, am nañ ci secret gu leer a leer a leer a leer. Dañuy seet ci ñetti façon seet wala ñeent. Dinañ seet ci suuf, dinañ seet ci ndox, dinañ seet ci kurus. Seet yooyu noonu ay seet la yoo xamante ni bii nii dinañ ko def. Mooy ñetti façon seet yooyu noonu ma la wax.
Ma bàyyi la nga tàggatoo rek ci mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, wala bu ma amee lenn loo xam ne laaju ma la ko te nga bëggoon ma laaj la ko rek, nga ñëw ci bala ngaa tàggatoo.
Waaw, comme loolu noonu, comme li ñu waxtaane noonu, ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Alaaji Raan bu baax a baax a baax, di ko sant, ndaxte lii nii léegi lañ ko kii rek ñu moo tax ñu defee ko nii. Maa ngi sant tamit waa raw gi nga xamante ni bii nii fa laa dëkk, di sant waa Paal ak tund woowu yëpp, di sant bu baax a baax a baax Cheikh Gara Thiaw Laay, maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni yow mi nga xamante ni bii yow yaa fi ñëw doon ma defal lii tamit, maa ngi lay sant bu baax, ndax heure bi xaw ngaa nekk ci ay hitte. Kon boo ñëwee defal ñu lii, dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit sama gone yi nga xamante ni bii ñoom ñoo toog, nga xamante ni bii maa ngi ñoom ñooy ànd di def lépp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfalaat. Ñu ngi tuubaat bu baax.
Ginnaaw bi leen jaajëfalee, yaakaar naa ne teewlu ngeen émission bi. Serigne Mbaye Diouf, borom keppaar gi, nekk fi nga xam ne mooy Yëmbal, dispensaire u Yëmbal. Yaakaar naa ne suivre ngeen émission bi te wax na leen ay kàddu yoo xam ne teewlu ngeen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ne Serigne Mbaye Diouf, ku ko bëgg a seet si rek, mën ngaa ñëw fii ci Yëmbal, arrêt dispensaire. Boo fa wàccee rek, mën ngaa woote ci numéro téléphone yooyu nekk ci baaru écran bi, mooy 76 793 51 21, 76 793 51 21, wala 78 315 84 98, 78 315 84 98. Boo ci wootee rek, incha Allahu rabbi, ni nga jokkoo sëriñ bi, sa jàngoro dina saafarawu. Di leen wax gars yi ngeen gën ñoo topp bu baax a baax baax a baax ci chaîne bi, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager ak yeneen i vidéo, incha Allah. Jërë ngeen jëf.